Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suyu. Gannaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal njéggal ak yërmande ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek bu ñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Di naan maa ngi fi nga xam te ni mooy digg Grand Yoff. Nee naa la boo nee Grand Yoff da ngay tudd champion yu bari, macha Allah, rawatina ki nga xam te ni moom laa seet si tey, mu ñëw le 25 ci bisu bi Mousnak Production, diggante ma ki nga xamante ni nii mooy Sniper. Mais diggante fi nga xam ne mooy Grand Dakar NGB ak fii nga xam ne mooy Grand Yoff, am na nu mu demee woon. Tey ñu ñëw, xaw ma combat revanche lay bëre, xaw ma day ñëw faj mer bi, mais diggante boobu daal am na nu mu demee. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, suñu cameraman bu ñaawal bi ànd ak collègue am, ñu ngi leen nuyu bu baax. Xam nga ndax li ngeen def nii rek dafa neex quoi, ndax yaa ngi jaay suñu bës, xam nga comme loolu ñu ngi leen di njukkal bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa Open Dio, fi nga fekk mooy Open Dio. Waaw, man dama bëri koñ Grand Yoff, munoo xam fa laa dëkk. Tey Open Dio laa ñëw defee émission, suba tamit bu keneen ñëwoon tamit daaru laa ko yóbbu feneen ak feneen, xam nga cité noonu noonu, parce que man moom lii mooy wane man dëkkuma fenn si Grand Yoff, waaye maay borom Grand Yoff, fépp laa dëkk. Noonu la demee nag.
Am na solo. Ginnaaw bi ñu ñëwanteeg mbokki internet yi ba pare, mais seen diggante kii li gars yi dugg fii, gars yi nee nañ ma yenn saa yi même bu dul làmb sax, yenn saa yi dañuy ñëw fii nii ruube def lu leen neex, après duggaat NGB.
Yan gars yi wax loolu?
Waa Grand, waa NGB.
Ñu ne lan?
Ñoo moom Grand Yoff.
Ñoo moom Grand Yoff, waaye fii dafa am ay veer nag, am na ñoom duñ nelaw guddi fii, booy ñoom fii dugg def loo xam mooy loolu. Noonu la demee nag fii.
Veer yeeg ñëpp NGB la ñuy root. Man daal affaire yi ni mu demee.
Non, ñëpp Grand Yoff kay la ñuy ñëw kay ngay wax. Grand Yoff fii boo bëggee dégg fii mooy base yi, fii moom amuñu problème. Fii moom noo ñëwee rek ñu accueillir noonu, mais booy ñoom seen fukki xel xalaatuñu ñun ñu am combat ñun ak ñoom ñu dugg fi, loolu moom mënul sa nekk, wax ma leneen quoi si.
Mais sa digganteeg Sniper, lan moo la boole ak moom? Parce que dugg na fi am fi boîte vocale, booy foofu aussi dugg nañ fi lëmba ji fi daan fi ay mbër waa Grand, waa NGB, lan moo la boole?
Léegi yow xanaa yow bu ngay ñëw fii gars yi waxuñu la man dugg naa fële daan fa. Waaw, sama premier combat fa laa amee victoire lu yàggul dara. Waaw, mi ngi noonu, boobu kii moo ko tëggoon, nu mu tuddati, waaye sama doomu ndey Mor Diouf moo ko tëggoon. Waaw, sama premier combat fa laa ko amee victoire. Kon maag kii Papa Balde. Mais Dama fay dugg noonu, nga xam yëpp a fay dugg tey, xam nga 1-1 la.
Tey da ngay duggaat.
Dañuy xool que le meilleur gagne, te boobi xam naa ne ma lu ma ko guuxal lépp damay bàyyi ba jour ba wala 25 ma woon ko ko. Waaw man.
Déedéet, parce que instant bi da ngeen a toll ci wax joxe wax delloo, te man moom wax dëgg Yàlla danga may jox paas ma dem léegi NGB joxal la ko li nga ko wax, mu jox ma li ci des bu la 25 ñu daal koy tasaare. Léegi yow lan nga préparé ki nga xamante ne nii mooy?
Non, man boo préparé wu ma ko dara, loolu kon may préparé sama combat. Man combat bi maanaam man jëmeewu ma fenn. Ndax man combat bi nii man maanaam boo bëggee dégg man combat mosuma ko am sax di xalaat wala dara. Booy bi la laa sekk ak moom, noq ko duma ko daan ko, man loolu laa sekk ak moom, sekku ma moom leneen. Booy bi du xaalis du dara, booy bi xam la moo ñu boole maak moom, revanche moo ñu boole maak moom kese, mais nekkul dara.
Mais lim daan boîte vocale métti na la de kon.
Non, mais métti na ma, mu ne métti wu ma, métti na ma bu baax a baax, ndax boîte vocale sunu deret la, papam sunu papa la. Xam nga amaana tamit erreur moo ko dal ba booy bi yegg ko foo xamante ne xam nga mënu ko woon résister rek, mais boîte vocale moo mun booy boobu aller ak retour.
Waaw, muy ndaanaan di champion, ku nekk yegg sa avance morom mu ñëw wan ko sañ-sañ daan ko, nga ni
Non, loolu moom boo xamal bi ñu naan bis sabila ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, est-ce que yaa ngi dégg? Loolu lañ ko xëy may, mais bis boobu noonu la ñuy xam ne le 25 la ñuy xam ne Vieux Ngolo am na lu mu guuxal booy wala amul lu mu guuxal booy bi.
Le 25.
Le 25 bii ñu xam ne Vieux Ngolo dafa guuxal booy wala Vieux Ngolo guuxalul booy bi.
Mais loo ko bëgg a indi?
Nee naa la man élément Seyna Aline la, man daw ma xare. Man damay xare ba wure bi jóg. Fii nee naa la Grand fii doy na formation, ñun dañaa complet si bépp côté. Ndax ñun Grand Yoff lañ juddoo, Grand Yoff lañ màggee, Grand Yoff lañ defee lépp. Xoolal di bëggee waale waa Escora, noonu la demee nag, bëggee nañu waa église, gis nga fii ñu ñëpp benn la. Njaago yeeg njullit yeeg ñu ñëpp a yem. C'est le meilleur quoi, voilà.
Aïcha, ñu ñëwaat ci booy bi ba tey rek, su fekkente ne bëre, macha Allah, yéen ñaan ñëpp ay ndaanaan ngeen, ku ci nekk wane na boppam arène nationale, mais bu fekkee doole, est-ce que sàcc la?
Waaw, yow gars yi yëpp yow la ñuy wax ay masse, ay doole, affaire yooyu. Man Vieux Ngolo, man ay doole man reyu ma. Aline moo gënoon tuuti si saxaaba yëpp, te ku mu jàkkaarloo da ngay daw.
Waaw, man si kooku laay roy. Man élément Seyna Aline laa, aw ma dara lu may réglé.
Xare Badar laa.
Noonu la demee nag. Ñu boo xoolee suñu kanam nga xam ne ñi ay réel góor lañu ah. Ñun ñu xool li ñuy méngale kii miss la wala jongam wala dara. Ñun ay réel lañu, ay OG. Waaw, man su may wax si booy boobu noonu sax, maanaam damay ànd ak alcool, ndax ma du maag moom. Du maag moom si làmb, ndax boo noonu kanaara la sax la dawul jàmbaar. Man ñiy daw jàmbaar laay wax, mais du ma gis ay inconnu, ay kanaara yoo xam ne damay nekk fii di dàggasante ak ñoom. C'est que maag ñoom dara lu noq duma daan, kon mu la ko waxee woon rek, waaw.
Ñu gis say combat da ngay teg teggi lecture de combat. Vieux Ngolo day calculer adversaire am. Ñu gis moom ay combat wam day ñëw rek saa saaxee prix dip mu génn ci dem yoonam. Est-ce que yaa ngi sóoraale adversaire bi?
Man nee naa la digg arène nationale bi laax bu arbitre ne pip bii laay walaay, gars yi xam ne xoolal bii du yooyu, bii ngolo ngolo bi la. Bii waa Grand Yoff dañ ko xam, moo tax dañ ko sonal si dara. Man nañ may bàyyi ak sama xel ma dem. Noonu la demee nag. Man dof kenn ko conseillé yow, man article laa yow, man déggoolu ma, man sama kayitu, man dama am kayitu dof. Man quatre tampon laa am, moo la ko loo xamul tey.
Problème amati.
Voilà, man kayitu dof laa, quatre tampon laa am. Yeah.
Bi kayitu dof yeeg quatre tampons yi yooyu noonu bi nga yaakaar ne Grand Dakar mënuñu.
Déggoolu ma, man ku may faj nekkul Grand Dakar. Man major moo war a faj, nekkul Grand Dakar. Noonu la demee nag.
Fu Grand Yoff yëpp Grand Dakar ñoo leen di faj.
Déggoo lu ma la wax, man maa leen gën a dof si lépp. Barke alxuraani karim. Man nee naa ma jomm naa di wax loo xam ne man du ma ko jëfee. Man lépp lu ma wax rek dama koy jëfee. Man tey jomm naa télé tim ma nii may wax naka sa xandang wala di wax loo xamante ne wóoru ma. Man maa waxoon bu arbitre sifflé, man maay jàpp booy, maay duma, maay noq, maay daan. Loolu man maa ko wax te loolu Non la ci live yeeg si SAT yeeg si TikTok yeeg lépp.
ci biir live yi ñëpp di dégg.
Man booy bi ni sekku ma ak moom dërëm, lu dul xeex laa sekk ak moom.
Yéen ñaar samp jaaga ba ñëpp kontaan.
Ma nekkul booy bi de, man képp ku jël sama avance laa la wax. Lu booy bi di daj rek loolu ngay daj. Ma amul benn mbër bu may may waaye Yàlla baax na bilaay. Yàlla Fii Grand Yoff la.
xale Grand Dakar yi.
Grand Yoff moo jur Grand Dakar, kon ñoom mënuñu yeb si dara.
Ah, ku jur sa morom nag Grand Dakar nee nañ ko.
Déggoo lu mu la wax, fii Grand Yoff la, dañ ne Grand Yoff. Déggoo lu ma fi dañ ne Grand Yoff, Grand Yoff moo jur Grand Dakar. Waaw, comme ñoom bu ñuy ñodee affaire town, fi la town buujoo. Noonu la de, fi la town buujoo, ñu ñoo leen gën a dof si lépp. Sunu gel yi ñoo mun seen gel yi, sunu góor yi ñoo mun seen góor yi. Barki Sëñ Bamba.
Seen mbër yi.
Sunu mbër yi ñoo mun seen mbër yi.
Ay la xëy la ay la 25.
Bilaahi.
Mais ngay bëre grand combat, Vieux Ngolo naka la waajee li nga xamante ne nii mooy mobilisation sa diggante ak.
Waaw, promoteur yi moom, promoteur yi dafa ñu sax, ñoom xam nañu ku ñuy tëgg ku nekk. Xam nga, xam nañ ñi dañuy mobiliser. Man waxuma booy sax beese, mais man sama côté laa wax. Ku xam Grand fi nga xam ne xëy ñu gont ñu booy tey lamb lañu yaakaar. Est rek booy bëgg nañ jàppale mbëri te ñun lu tax Grand Yoff neex, ñun supporter ak mbëri ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp, même génération la. Waaw, moo tax kon ñun amuñu lu ñuy tiit wala amul lu ñuy ragal. Ñun day daw rek, day ñoqali rek bilaay. Non, noonu la demee yow.
Mais ñu gis statut bu bees ci Vieux Ngolo. Vieux Ngolo su ñëwee toog expliquer tey, mu ñëw expliquer kaso, suba banditisme, mu ñëw samp. Ñu gis mbër ci Vieux Ngolo, ñu gis statut bu bees ci Vieux Ngolo, mu ne day defaat retour ci Vieux Ngolo. Lan nga ñu bëgg a wax?
Waaw, comme noonu rek bilaay, boo xoolee temps bi yow laaf bi nii amul sens ba pare, laaf bi dafa jeex ba pare. Te lu ñu mën a def tey, ñun rek ay exemple lañu. Xam nga tey suñuy rakk yu bëri xamuñu lu bëri, tey ñu ñoo leen mën a xamal lépp. Xam nga du lépp la ñu xam quoi, mais suñu borom am na loo xam ne jot nañ fa jaar, jot nañ ko xam. Tey loolu la ñuy ñëw di motiver suñuy rakk, di leen génnee si affaire banditisme, di leen génnee si lépp. Di ñaanaat tamit, xam nga nguur bi nañ gars yi gën a gëstuwaat tamit, xam nga jeunesse bi, di waxaat tamit gars yi xoolaat ñu nekk si kaso bi. Est ay dégg ñu nekkaat si kaso bi chaque jour rek. Man su may wax si kaso bi sax, man damay ànd ak àll, ndax xam naa lu fa nekk. Kaso bi fees na, métti na, tàng na. Instant yi korog yi war nañ leen xoolaat, ñi nga xam ne seen peine du peine dara, ñu xool grâce, xam nga grâce leen. Ñi nga xam ne ay longue peine lañu, ay 15 ans, 20 ans, ñooñu la ñu war a geesu. Tey am na ñoo xam ne nekk nañu camp pénal, suñuy grand ñoo xam ne si koñ bi lañ juddoo, si koñ bi lañ màggee. Dëgg la, erreur day am, ñëpp dañuy def erreur, mais da nga war a xoolaat tamit, xam nga baale day am. Ndax tey nga tëdd nit ki am 20 ans, nga tëj ko 30 ans, wala nga tëj ko 25 ans, wala nga tëj ko 20 ans, wala perpète, dafa métti. Na gaa yi xoolaat booy bu baax a baax a baax, barki Sëñ Bamba. Na gaa yi xoolaat booy bu baax a baax a baax. Waaw, métti na trop moom. Man kaso su ma siy wax si damay dem ba dama koy wax àllaay waxee quoi, ndax nu mu méttee, barki dama ko dund quoi. Moo tax bëgguma sax di xalaatal loolu chaque jour nii di ko kii, dama xam souffrance bu fa am. Na leen gars yi jàppalewaat bu baax a baax a baax, génne leen, waaw.
Sooy bëree nga ñëw sumeeku takk jaaj ji dongale, sa xel dem si kaso bi.
Non, man kaso bi moo ma def mbër tey. Tey boo xoolee man fi ma jaar nii tey, kaso bi moo ma def mbër bu baax baax, ndax dem naa fa dugg fa, ñu tëj ma korog, may bëre foofu di def lu ne, di dem ay final, ma xam ne su ma génnee Maame su ma génnee mun naa doon mbër, mun naa doon lépp. Moo waral tey ma génn, xam nga, gën a posé wu si mbër bi. Xam ne tey kaso maanaam Yàlla baax na ko waa bilaay su ma siy wax nii sax tam moo jooy, ndax xam naa lu fa nekk, lu mu lay wax rek nañ génn si cadre boobu, ñaanal leen.
Am na solo.
Loolu la demee nag.
Am na solo, macha Allah. Ñi ngi ñaanal képp koo xamante ni caabi da koo féete gannaaw, frères yi, sœurs yi, papa yi, ñëpp ñoo xamante ni rek caabi, parce que njum li wax léegi rek, njumte du wees, l'erreur elle est humaine. Donc nañu xoolaat bu baax ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tëj ci ay erreur, bàyyi leen ñu ñëwaat ci njaboot gi, ñi nga xam ne dañoo war a àggali seen jeunesse surtout. Mais damay ñëw ci arbitre sifflé, mu ne la kaay ñu bëri maag yow ngeen wure, parce que gis nañ ko ni muy wàcc ci mbapat yi, gis nañ ko ñu ñëwee arène nationale muy wane boppam. Est-ce que perte?
Mais yow xanaa man yow ba ngay ñëw laajte woo, man maa ngi wàcc si mbapat yi di.
Yow fi.
Man maa ngi wàcc si mbapat yi, man quart final laa mujj toogee. Terrain gaal gi lu yàggul dara. Waaw. Man maa ngi wàcc si mbapat yi de, man booy gën a ñu ma
Ak bëre bi nekkoon ci yow yaa ngi koy wàcc.
Déggoo li ma la xanaa man aw ma dara lu may xalaatal nit si bëre wala dara. Ñoom lu ñuy jàng man dama fekk ma judduwaale ko, mënul doon benn. Waaw, ñoom la ñuy jàng bëre, man dama ko judduwaale. Noonu la demee nag.
Wax leen lees xamul, nee nañ ma wax leen yéen lees xam, lees xamul, xaw ma lees àjju.
Yow bàyyi ma kanaara yéene yow ñee amuñu dara lu ñuy wax. Yow booy ne te loolu sax man météo ma si. Gis naa si ay si ndax yoo xamante ñu ngi si ginnaaw booy bi. Essayé gis ay kanaara yoo xam ne ñu ngi si ginnaaw booy bi. Dina wax yéen kanaara yooyu noonu, barki alxuraani karim, bu booy bi pare yéen ngeen ñëw. Man ñoom xam nga la moo neex, ñoom seen koñ la ñuy nekk di influencer booy, ku ñuy influencer tapet la. Essayé rek su ma mun naa tudd tur sax, mais dama xam ne su ma tuddee tur sax tooñ la, mais kanaara yi may xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Yéen su ma paree si booy maa ngi seen kaw bu baax, yéen kanaara yi nekk Grand Dakar. Waaw, yéen deneen nekk booy bi rek. Déggoo ma, aw ma fa adversaire, ndaxte foofu noonu déggoo ma, am na ay champion, am na ñoo xam ne dañ ko dundandoo foofu. Benn champion la mi Cikiri Thiacho. À part Cikiri Thiacho, déggoo ma la, le reste yëpp ay bisaab la ñu nekk si ginnaaw booy bi. Man maa ko wax, man Vieux Ngolo. Te comme si métti nag stade na nga ñëw taxaw sama côté. Doo ko defati. Voilà, wala signature nag ngeen ñëw yéen ñëpp. Li ngeen di wax booy bi lépp muy toq samay nopp, mais dërëm mënoo leen ko si man.
Lan la ñuy wax?
Voilà, non, xam nañu bu baax. Man nee Man nee naa la fee dama fa am ay mbokk, ñoom lépp lu ñuy waxtaanee rek man xam naa ko bu baax a baax a baax.
Duma ko daan.
Dara umbu ma si. Waaw, dara umbu ma si.
Grand Dakar tooñ ngeen waa Grand Yoff nag. Mais ñëwal ci li nga xamante ni mooy tàggatoo woo ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci combat bi ak.
Waaw, di waxaat rek ne leen si ndax yi nag jël leen seen gaar bu baax, maa ngi seen kaw. Yéen waa Grand Dakar ñiy influencer Sniper bu yow ngeen jël seen gaar bu baax. Bis boobu noonu laa stade, xoolal bu leen sa traversé bu stade bi jeexee sax, bu leen bëggee ñu tase wax sa baaxul.
Fan ngeen di dase?
Non, ñoom non Yàlla Non, Yàlla baax na.
ñëw maa sama technicien.
Yow ñi dañuy doflu rek, ñi ñoo la gën a xam kër ba mu xaj ak kër ba mu xaj. Barki Sëñ Bamba, non, am na loo xamante ne gi nga nañ am si ay cadre, maanaam si koñ wala dara quoi, mais xam nga di Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Mais kat moo tooñ sama xarit bi nag, ak lan lañ la wax?
Man kanaara may waxal xam na boppam bu baax. Mi ngi biir Grand Dakar toog. Te ñaar lañu, ñett lañu sax, ay mbër lañu. Ay mbër, même ay mbër yu perte rek lañu.
Perte daa am Ñëpp ñuy takk.
Waaw, ay mbër yu perte rek a fa nekk. Ay mbër yu âgé, ay mbër yoo xam ne mënuñu ñu dem, ay mbër yoo xamante ne gars ay sax lañu. Man awma lu may wax ak ñoom. Ñoom bu ñu paree, ñoom ñëpp nañu pare. Voilà. Man Sniper xam nga laa sekk ak moom, noq laa sekk ak moom. Sekkuma ak moom bëre sax, noq laa sekk ak moom ba pare doo koy daan. Voilà.
Ay ca tàggatoo.
Waaw, di waxaat comme noonu rek, di bëggee waat gars yëpp, instant di bëggee waat waa Grand Yoff yëpp, di leen wan ni xam nga affaire yi ñëw na ba pare. Le 25 la na si gars yi ñëw jàpp, xam nga xam ne ñu ñëpp a far dem mobiliser, jàpp booy bi, toroxal ko, ñibbi si waat, waaw.
Mais ñu gis balaa may génn ci loolu, ñu gis Nandi Fall jox chance laa koy wax ak seeni moroom, mu ñëw daan ko, nan ngeen?
Waaw, loolu ak làmb ñoo ànd. Tey làmb ku nekk da ngay maye chance tamit, xam nga. Xam nga yoo xam ne loolu moom Nandi moom mooy loolu, champion la, jàmbaar la. Instant dégg man awma dara lu may wax si loolu. Instant ndax Nandi sama grand la, fii ku xewle da ngay day sonn ñëw sa ñëw ñëwal la. Comme Nandi lu mu def rek noonu la quoi, Yàlla moo ñëw rek, mais bu daanoo nañ naan Nandi moo mun booy, mais Yàlla moo ñëw. Maa xam Nandi fu nga teg sa loxo foofu la, bul teegi, waaw.
Nouveau roi des arènes.
Waaw, Sa Thiès di ko ñaanal rek, Yàlla na ko roi bi jik, xam nga, Yàlla na ko roi bi jik bu baax, di encourager Modou, ndax tey Modou moo tax ñun ñu gën a doon mbër tamit si lépp, ndax Modou ñu dañ ko bëggal suñu bopp quoi. Modou daaru na sa, mais dëkk bi xam nga kenn zibilewul, kenn deful dara. Barki Sëñ Bamba, diggante Grand Parcelle sorantewul quoi. Man moom Modou Lo laa yàgg faral, te xam naa ma sañoon tamit suba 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 Modou ñëw daan jëlaat roi bi. Yeah, ndax xam nga rek mbër da ngay jekku si roi quoi.
Dañ lay xool xam ne kii dafa jekko si roi. Noonu la demee nag.
Sa Thiès, roi bi jàpp.
Ah.
Roi bi jàpp.
Man Modou laa xam, sama mbër la moo tax xam nga.
Roi bi daal jàpp na Modou Lo. Léegi Sa Thiès, roi bi jàpp na ko.
Non, man waxuma waxu Sa Thiès. Sa Thiès moom yàlla ko roi bi jég laa wax xam nga, mais Modou maanaam roi bi Modou la gën a jekko quoi. Da ngay xool xam ne kii kilifteef la, lu mu yor nii maanaam mérito na ko quoi. Mais ay ngaaxa gaayar yoo xam ne kii mënu ko.
Yongal dafa mën a tooñ, mais day ñëw le 25 ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Sniper Mous nag production moo tëgg loolu fële ci arène nationale, mu nekk le 25. Dernier mot.
Waaw, dernier mot mooy comme noonu de, gars yi ñëw mobiliser, kontaan xam nga, ñibbi kontaan, reer reer bu baax. Xam ne Vieux Ngolo du leen yàggal fenn. Kii ñëw stade sax bu la neexee nga commandé yango ah. Waaw.
Toog rek jóg.
Waaw, toog rek jóg. Man sama combat yàggul comme noonu bilaay. Noonu la.
Jaajëf.
Waaw, kontaan nañu bu baax, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax.